Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Li nu Seex Sëñ Mouhamadou Lamine Bara.
Xam nga, Serigne Bara moom dafa bokkoon ci, moo doon ñetteelu doomu Serigne Touba bu góor, gane àdduna fii ci Touba, yar njabootam, teel fee jóge, bàyyi fi Serigne Modou Bara ak Serigne Abdou Aziz Bara. Mën naa ni ñoom ñaar, ku gimbiku ci njabootuk Serigne Bara, ci loxol sëñ Modou Bara nga gimbikoo. Bi fi Serigne Modou Bara jógee, sëñ Abdou Aziz Bara yiir ñëpp, taxaw leen, jàppale leen. Moo tax njabootuk sëñ Abdou Aziz gii niñ mel ci biir kër sëñ Bara du bett kenn, ndax loolu dañ ko donde ci seen waajur. Cheikh Mamadou Lamine nag, ñun ay taalibeem, dafa am lu ñu digal. Li ma doon wax ci weeru koor, dafa am lu mu ci wax lu am solo. Dane: wasluk tariqal huda walam tamil abadan fal tajali saada taqwallahi saahimami. Dane: yow sama taalibe, yow mi ma yaakaar, yow mi sukk jébbalu ci biir kër sëñ Baara, nee na la wasluk tariqal huda, na nga sóobu yoonu jub, walam tamil abadan, te bul jëng mukk jëm ci leneen lu neexul Yàlla. Fal tajali saada taqwallahi saahimami, na nga def sa yitte ëllëg, sa yóbbulu ëllëg muy ragal Yàlla. Boo demee ca Suuratul Baqara, boo jeexal sa yaqulu di bëgg a dugg waskuru, dégg nga Yàlla di wax ne: fa inna xayra saadi taqwa wa taqun yaa ulul albaabi. Yóbbal bi gën a ëpp solo ci doomu aadama ëllëg mooy ragal Yàlla. Sëriñ Baara loolu la xiir njabootam. Dellu wax ne: hadayta nii yaa hadiyan, allamta nii, saxayta nii ka sa safa, rabbayta nii, allamta nii yaa rabbi min ladunka ilman yaqinil aza wa sakka. Mu ne: hadayta nii yaa hadiyan, kiy jubale muy sunu borom moo ma jur, moo ma jubal. Allamta nii, moo ma xamal. Saxayta nii, moo ma nandal ka sa safa ci kaasi leer yi. Dellu wax ne: rabbayta nii, moo ma yar. Rabbayta nii yaa rabbi min ladunka. Mu ni kan? Ñu ne ko kan moo la yar? Mu ni sunu borom. Ba mu ko yaree ba pare, xamal ko ilmu ladunni. Ilmu ladunni nag dafa baax ñu baax ñu mel ni sëñ Baara ñu leen di faral di waxtaane. Ilmu ladunni, boo demee ci Suuratul Kahfi, liqaau bayna Saydina Moussa wa Saydina Xadir. Yàlla, yonent Yàlla Moussa bi mu wóoloo boppam di déy ak sunu borom, amanteeg moom séance yoo xam ni boo ko doon xayma mat na nangami centaine de milliers de fois yoo xam dajante na ak sunu borom, dem ba wóolu boppam, daal ni laaj Yàlla ni ko: est-ce que li ngay jokkoog man ak li nga may xamal am na sa benn jàmm bu ko xam? Sunu borom ni ko: demal ca Majmahul Bahrayni, boo fa demee fa wajada abdan ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Boo fa demee da nga fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ilmu ladunni. Te yonent Yàlla Moussa mi bokk ci ulul asmi. Ulul asmi mooy juróomi yonent yi gën ci kaw suuf, yi gën ci àddina, li Yàlla bind yëpp, juróomi yonent yooyu ñoo ci jiitu, muy Moussa ndi asaflaat, mooy wa iz axaznaa mina nabiyyiina miisaaqahum wa minka wa min Nuuhin, mooy Muhammad, Ibrahima, Moussa, Isa, Nuux. Ñooñu ñooy juróomi yonante yi. Te yonent Yàlla Moussa ci ulul asmi la bokk, te ilmu ladunni suñu borom nëbboon na ko. Serigne Bara nag nee na sama borom moo ma xamal ilmu ladunni, moo ma ko jàngal. Kon kooku kenn xamul lu mu doon. Serigne Bara nag, damay wax ni jataay bi, li ma doon wax ci njabootu sëñ Bara, jataay bi firi na boppam. Bi nga ñëwee, sëñ Sidi foofu la toogoon. Maa ngi ñëw, waaw. Bi may ma koy tooñ ni ko ñëwal fii, te muy sama kilifa, te sañu ma ko def lool, ndax lu warul ci sëñ Saliou ci man rek warul ci moom. Waaye gis nga daa daal di jóg ñëw fii toog ngir baaxam, yaatoom, jox la noonu nga toog. Kon loolu li muy tegtale mooy fi Serigne Bara lim doon ñaan boroomam ci ak njabootam, Yàlla defal na ko. Ma toll woon nag ci ilmu ladunni. Xam nga yonente Yàlla Moussa, yonente Yàlla Moussa ci ulul asmi la bokk, ulul asmi mina rusul, bokk juróomi yonent yi gën. Te ilmu ladunni xamu ko woon, ndax keroog ba mu laajee boromam, boromam dañu ko: demal ca Majmahul Bahrayni, boo fa demee fa wajada abdan, da nga fa fekk ab jaam, ateenaahu rahmatan, fa wajada abdan ateenaahu rahmatan min ladunna, wa fa wajada abdan ateenaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Boo demee da nga fekk sama jaam boo xam dana la xamal ilmu ladunni. Ba mu demee fekk fa Seydina Xadir.
Seydina Xadir ànd ak moom ca tukki ba. Ca tukki booba am na fa lu am solo loo xam ni damay bëgg taalibe yi di ko bàyyi ci seen diggante ak njabootuk Serigne Touba gi. Yonent Yàlla Moussa fekk na gaal guy dem, mu jàpp ko, xoset ko. Fekk xale buy daw ànd ak ay moroomam, mu xëcc ko, tër ko, rendi. Mu fekk fa benn miir bu daanoon, mu yëkkatiwaat, tabaxaat ko. Loolu lu ko waral mooy dafa am fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana tahtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. La waraloon loola nga xam ni dafa fekk miir bi mu xaw a daanu, mu jël ko tabaxaat ko, defar ko. Dafa am benn coffre-fort boo xam si ni benn waay da ko faa bàyyi woon, bàyyil ko fa ak njabootam. Te la tax loola Yàlla protéger njaboot googu ban jot ci coffre-fort boobu, loola ci baaxu seen maam yooyu la. Wa kaana abuhuma saalihan, seen baay dafa baaxoon, moo tax loolu Yàlla dencal leen ko. Loolu nag li muy tegtale mooy kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nii njabootam mel, lum fàggul ak njabootam la. Ay doomam muy dale ci sëñ Modou Bara ba ci sëñ Xaadim Awa Ba, ñi ci gudd fan daanaka bariwul. Boo ci génnee sëñ Sidi Mokhtar, génn ci sëñ Abdou Aziz, te sëñ Abdou Aziz 60 ñaata, sëñ Abo 72 ans wala 75 ans, 76 ans. Kon kooku xam ni gudd woon fan, waaye teewul kenn ku ci ne ci ñoom jëf nga fi loo xam ni ba ba àddunay tukki sa njaboot mën nañ ci jariñu. Boo demee dëkku sëñ Laat Baara bii ci Jolof, nu mu tudd, Wajalde, nga xam ne ni nangami junni kilomètre la, nangami junni mètre carré la. Loolu ba mu koy am ci jamono yam ko doon amee, booba ñun ñoo ko mag. Sëñ Abdou Aziz Baara bi muy sanc Mbaam Jigaan, Touba ñaani jumaada, booba ñun ñi ñëpp a ko mag ci ay at. Waaye ñoom dañoo amoon pas-pas, gëmoon Serigne Bara, xam ni ñoom li Serigne Bara, li Yàlla def ci Serigne Bara, Serigne Bara def ko ci ñoom, bariwul ñu ko Yàlla def ci njaboot. Ñu gëm seen bopp, nekk ci loolu. Kon boo wootee bis bi, ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine Bara doonoon jëmm joo xam ne 45 ans nga dund, mais 45 ans yi nga dund jëf nga fi loo xam ni ba ba àddunay tukki du fay. Cheikh Alioune Xawaas dafa ñëwoon fekk Cheikh Abdoul Wahab, Cheikh Alioune Xawaas dafa ñëw fekk sëriñam di julli, mu tàmbalee Baqara, sëriñ baa ngi toll li ilaa fi xuraysin, mu tàmbalee alif lam mim zalikal kitaab ba jàll ko ci ilaa fi xuraysin ba dem minal jinnati wa naas, te jeexalagul saal do ilaa fi xuraysin. Nga xam ni temps gudd fan amul solo, li am solo rek mooy nga jëf fi loo xam ni da nga fiy jóge, nit ñi di ko fàttaliku. Loolu mooy taxawaay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Boo xoolee bi mu fi jógee 1936, 36 ak léegi, pratiquement daanaka bari na ñu fi juddoon ba jëf fi lu baax ba génn àdduna. Mën nga cee jël misaal rek ku mel ni sëñ Moussa Saliou, ndax 1941 la sëñ Bara jóge na fi ba mu am 5 at wala 6 at mu doog a gane àddina. Waaye ku ne xam na ne bàyyi na fi jëf yoo xam ni jëf yu yaatu la, te dund na gannaaw Sëriñ Bara ba génn àddina. Kon loolu li muy tegtale mooy te Cheikh Mouhamadou Lamine, cër bi ko Yàlla jox, Yàlla jox ko kenn. Sëñ Abdou Aziz Abo mi dama dégg mu nettali woon ca Italie ni bi mu feebaree ba nekk ci feebar bi Mbàkke Kajoor, bëkk néegam nu mu santoonati sëñ Baara, tem ñëwoon ci moom, tem ñëwoon ci sëñ Modou Moustapha. Waaw, moom la. Tem ñëwoon ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha jox ko saafara bu jóge ci Sëriñ Touba. Sëñ Modou sa, waaw, mën naa àggale léegi. Waaw, xam naa ko. Waaw, léegi nag. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye kenn ki daal moom lañ joxoon saafara pour mu jox ko.
Mu jóge ci sëñ Modou Moustapha. Waaw.
Waaye mu jëlee ko ku jëlee rek dana till kat.
Waaw, ça te boobu sëñ Baara mi ngi ci feebar bi nekk Mbàkke Kajoor, ñu ñaawantu ko, sëñ Modou Moustapha yónnee ci moom, jox ko saafara soo xam ci ku tedd ki la jóge, Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moom lu jógee ci moom booy naan du jóg. Bëkk néeg bi bi heure lekk jotee, waaw.
Boobu kaas yi rëdd yi. Waaw. Bàyyi Abdou Mbaye. Guddoo fan moom ko nekk laa fekk na ko Abdou Mbaye. Kaas yi am rëdd yi la. Dana bis sàngam nañ ko def fi ruy ba mu toll fii. Bu sàmm muy wàcc bis sàngam fii, ndox mit bis sàngam fii, bis sàngam fii muy wàcc. Nañ wàcc fii waaye bis bu ne. Léegi nag ñu wax ba génn mag ña, bàyyi fa gone gu góor gu jóge ci soog a doon ndaw, Baye Abdou Mbaye. Baye Abdou Mbaye la tudd ca moom rek boobu xel bu góor la. Ñu génn mag ñi, xam ne mag ñi mën nañoo def yooyu, ñu génn, mu génn mag ñi bàyyi fa gone. Ñoo ñu rek bu laajee bu fottasoo rek waxtu wi laaj ci rek def ci kii jox mu def ko ci muy bëgg kii rek firkaas bi.
Nee na may loxo di tiit. Abdou Mbaye moo ko nekk làmmiñam. Nee na mu ne ko man téere bii ma doon bind, xam nga téere bi mat na, tàmmat fi xareet Mbàkke jàng ko téere boobu, du ma ko tudd nag ndax suñ secret pour ma ko wax. Waaye mu ne ko téere bi mat na, defatuma fi dara, te balaa bii ñëw mu ñëwoon day jeexal àdduna jëpp, ma jël ko dem ay ngeen bëgg ma wér te saafara si moo ci laa lay jóg. Soo koy
Jeexal na, pare na. Léegi nag loolu li muy tegtale, jeex na, pare na, daaneel na. Loolu li muy tegtale mooy yërmande ji Sëriñ Baara amoon fi mu toll woon 45 ans, bàyyi fa ay gone ndaw yoo xam ñii feragun, ñii demagun daara, nga attane yenn balaa buy dal ci mbindeef yi ngir fegal ko mbindeef yi, won gannaaw sa njaboot dem yoomal xiyaam. Loolu ko amul yërmande doo ko def. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon sëñ Cheikh Bara, jërëjëf, sunu xol sedd na, bég nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, say mbokk ngi nii. Waaw. Waaw, demal.
Su ma ko deful du baax.
Yaay kilifa gi di wax.
Ah, léegi maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, Cheikh Bara Laat ma ta xew la ca du ma ci sànni quelque baat.
Ñu may ko, ñu may ko, ñu may ko.
Sëñ may leen bañ pare rek day yàkkamti. Dama ne sëñ Cheikh Bara ma ta xewle te du ma ci sànni baat, ndax sëñ Bass li muy wax am na solo. Mënuma cee tegaat leen loo xam ni dana ko ëpp njariñ wala yu mel noonu. Wante Bass li mu wax ci diggante suñ bopp, loolu lépp suñuy waajur rek la, ndax am na noo xam ne bu ko suñu waajur yu meloon, ndax tey jii sëñ Abdou Aziz Bara, soo xoolee ñoom Cheikh Bara Laat ñii ñëpp moo leen yóbbu fuñ fi ñuy jàng jeeg yu mel noonu. Ca bañ nekkee itam xàmmee wuñ ne kii doomu sëñ Abdou Aziz Bara wala kii doomu sëñ Abdou Lahat Bara la wala kii doomu sëñ Abo la wala nangam nangam. Ñun ñëpp dañoo nekkoon benn. Te li may seede ci Yàlla, muy sëñ Abdou Aziz mii ak Cheikh Bara Laat mais ak sëñ Modou Bara mi fi jóge léegi ak sëñ Sidi mii, bi ñu nekkee Njaareem, cër bañ ma joxoon ba léegi nii kenn changé wu ko ci. Te loolu laa lay seedeel yow bis bu ne ma la sëñ Bass mënuñoo daje fenn ak foofu lu mën a doon, bu doon devant le président de la République, bu ma ñëwee day jóg na ma kaay toog. Te loolu bari na ñoo xam nii, am na ñoo xam nii loolu nekk seen kilifa kilifa, am na ci maqaama yoo xam ne boo la fekkoon jamais ñu wan la sama kilifa, ndax daraja dañuy wuti ñu mën. Waaye na man ne yii ngeen ñi kenn gisuma, mësuma cee gis koo xam ni daje na maa fenn ci joxuma cër boo xam ne nii bu doon sa waajur joxu ko ko amut. Loolu dama leen koy seedal barke Cheikh Ahmadou Bamba, te muy dëgg ci man nag. Te Cheikh Bara Laat mais koo xam ni sa première doom sa waajur nga ko tuddee, sa deuxième doom nga tuddee ma ko, xam nga kooku kon jox na la cër, bëgg na la. Cheikh Mbacke mi ma tuddee tey jii bu amul war na am 40 ans.
Ba nga amee bakkay doon jooy ba ngay dem la
Voilà, war na am 40 ans.
Sa xarit la de moom, loolu mën naa ko seede.
Waaw. Loolu kon su ma ko seedewul ci ñi xam ne xañ na xamuñu, duñ xam sama diggante ak Cheikh Bara Laat. Te Yàlla bi ma tiim, Yàlla bi ma tiim, mbëggeel ga ak soppe ga ak respect ba amoon ba léegi nii tey la gën a gën a gën a gën a tar. Loolu kon ñu ngi koy santal Yàlla lool ci gërëm Yàlla. Te lii ñaan daal ci doole Cheikh Mamadou Lamine Bara, Yàlla bàyyi nu fi ñu gën a kii rek, ñi nii ñu ànd itam ñu fexe ba yare ko suñu njaboot, ndax kon ñun dañuy demee rek, bu ñu demee suñu njaboot ñu nekk benn, continuer flambeau boobu. Gërëm ñëpp nag. Sëñ Aziz Abo mii moom gis nga léegi dafa agsi nag naan ragalatuma la sax léegi, ndax xam ne dama laa ragaloon waan ragalatuma la. Xam loolu lépp ay wane ne rek ay mbëggeel.
Lu tax ma koy ragal ak ñeme?
Ah, ay mbëggeel.
Feebaru amal xam nga koor gi moom ñëpp bokk fi def duñu daw. Koor jàllee
Yow yaa tane.
Ah, dara.
Yaa tane ki ma doon duma ba mu yàgg mu dem faq yar tey ndaxaw taxaw jàkkaarloo ne ma tey boo ma dóoree ma dóor la.
Ah.
Xam nga kooku Dégg sëñ Bass dama daa faq yar di ko duma.
Ma sa mère bi.
Benn jour ma faq yar, mu dem faq yar, mu ne boo may dóor ma di la dóor. Fekk benn grand bu fay jàll, mu ne ma: "Sëñ bi, ah, sa rakk bi moytu ko, boo ko moytuwul léegi léegi mu am lu mu ca boobu moo ma kii woon." Kon nag loolu rek laa amoon li fi wax, di la ñaan sëñ Cheikh Bara, Yàlla nga ko yàgg a def ci barke Sëriñ Bara Mbacké.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sa xarit yi fi ñëw yëpp, sa xarit yi fi ñëw yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ak baraka. Xàmmee wu ma sa xarit yi nag, waaye Jaxate moom xàmmee naa ko ci, te dégg naa li ngeen wax ci moom. Yàlla na la Yàlla jàppale ci seen xarit geeg seen lépp, Yàlla gën ko barakatu.
Leen sëñ Cheikh Bara Laat tudd ak seegul ndax dañoo yàgg moom te xool ci moom sëñ Tuubaa rek. Am jaa ngi nii foo ko gis.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.